Bismillah, bés bi la tey ci Diassigui TV ànd lu mu xëyee tey ak faux billets lañu xëyee tey, yoo xam ni ñoo ngi ko teg ci diggante Louga, Thiès jàpp Ndakaaru. Mel ni kon trafic bu intense lañ daal di nemmeeku. Di sukkandiku ci groupe Diassigui TV bi la tey, nee na douane bu Sénégal moo ko daal di teg loxo. Billet yooyu, buñ ko xaymaa, toll na ci 1 milliard ak 380, mu nekk ay mbir yu doy waar jëm ci xaalis bu bon. Waaye tamit am na lu ëpp ci 10 nit yoo xam ne dañ leen teg loxo. Diassigui TV di leen joxaat xibaar bile nga xam ni fële ca Mbëbës, nee na kon décharge la boo xam ne fa la ñuy këppee mbalit yi. Waaye nee nañ yaakaar am na fa, waaye tamit yaakaar bu tas. Yéenekaay bi la desul gannaaw faatu Astu Soxna sa Louga. Mbir mi nag nee na gën na doy waar, ndax directeur bu hôpital bi moom nag waxtu yi moo ngay tempéré, waaye terewul njabootu Astu Soxna déposé nañ plainte. Beneen yéenekaay fës ni ki tey di Enquête, moom nee na kon séddale gi kon tàmbalee séddale bukki ji jëm si koppar gi tukkee si li nga xamante ni moom moo bàyyeekoo si li nga xam ne moo jëm si wàllum hydrocarbure, maanaam lépp lu tukkee si pétrole ak gaz bi. État bu Sénégal moo ko dóor, mooy tëj ràpp li nga xamante ni moom mooy séddale gi lañ samp. Diassigui TV vous donne toutes les informations. N'oubliez pas d'abonner et activer la cloche de notification.